Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Di gërëm mbooloo mi, di leen sant cant gu amul ab. Daaw de Cheikh Adama Cissé wax na fii ne bis bii de, bis ni ki tey, Yàlla gërëm na ko, Rasulullah gërëm ko, Serigne Touba gërëm ko, Maam moo xoolee gërëm ko, Cheikh Moussa gërëm ko. Ma ne ko alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm yow, ndax sa baay de gërëm na la. Woo man ci liggéey bum ñi santoon. Timis la ànd ak añ ñi ñëw, moom Cheikh Moussa, ca diggante Cuurum ak Daaru Kër Maa Xore. Timis moo añ yi ñoo ànd, moom sëriñ bi. Ñu añ ba noppi, mu ne ma Gallo, ma ne ko Cissé, mu ne ma yéen ñëpp ñaanal leen ma sëñ Adama Cissé, ñaanal leen ma ko, ñaanal leen ma ko, gërëm naa ko. Te moom nee na kum gërëm ku ne rek Yàlla la gërëm. Ma ne kon boo yëkkati kaddu yi de, duma deful lu dul sant te gërëm. Waaye defe naa ne bis ni ki tey tamit la ca amoon ba mu gërëm, xëy na lu ko weesu teew na, ndax am na ñu fi wàcc fii dolli ci ñi fi nekkoon. Dal na xel, sedd na xol, yokkute la sayiran wa baatin. Cheikh Mourou bii ma ko gisee dama kontaan. Jàpp ay kàddum yépp, alhamdulilah, sell na. Waaye ñi ma njëkk a dégg ñi wax ci 5 heures, ma ne ñan ñooy wax, kan mooy waxtaan? Ñu ne ma Modou Ndiaye Cissé. Ma ne alhamdulilah rabbil alamin. Foofu laa njëkk a gërëmee ci ngor ak kaddu yi ma jot a dégg yépp. Serigne Mbaye Diouf, tubaab soppiwu ko ñaata at Espagne, waaye xam nga ne Cheikh Moussa mën a yar, waay xam nga ne moo yor dëgg, waay kii bu fekkoon tubaab ba ko soppi àll bii Yàlla sunu borom jox ko comme nam ko amee woon bu muy tukki, tey la gën a raw, fu mu wàcc joxe njëriñ. Dégg ngeen kàddu mi, ñor lool, sell lool. Sang Cheikh Souley ñaan, alhamdulilah, ñu ngi lay gërëm, ngërëm lu amul àpp na, te di la ñaanal it fu ñu toll, ndax lu baax du doy. Ma léegi ñu ngi julli ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, te xam nañ ne Yàlla gërëm na ko. Waaye ku tàbbi ci dine islam ji julli ci moom, te Yàlla ne ku julli ci Rasulullah benn yoon, mu julli ci yow 10 yoon. Kon bon lu baax du doy. Ñu toogaat, ma siyaara sëriñ bi bay ñibbi, mu ne ma Gallo, ma ne ko Cissé, mu ne soo demee wax leen ma ñaanal yaag sa yaay yéen ñëpp ak taalibe yi. Lu tax mu boole ca sama yaay? Mag ñooñu jébbaloon, mu boole ma ak ñoom, moo tax mu boole leen ci. Moom xam na ne am na ngërëm ci Yàlla, Rasulullah, Serigne Touba, njabootu Serigne Touba, maa moo xoolee. Waaye lu tax mu ne nañ ko di ñaanal? Kon lu baax du doy. Moo tax dama koy ñaanal ci ak nekkam ci kaw suuf ba fii mu ne tey la ñaan gi gën a yokku ak mbooleem ahlu Cheikh Moussa, rawatina ñii nga xam ne fu ñu jotaayu rek sëriñ bi moo toog. Wallaay Cheikh Souley ñaan, ñu ngi lay ñaanal bu baax, fan wu gudd lool lool. Bu ñu sañoon njabootu Cheikh Moussa yëpp dund atu yonent Yàlla nooni, waaye mënuñ ko nag, mënuñ ko ndax yoruñ sañ-sañ. Mënu may yokk fan, mënu may gàtt wàññi fan, mënuma ci dara. Waaye am nañ yéene nag, bu ñu toogee suñu diggante ak suñu borom, kenn jaaru fa, déedéet. Am nañ yéene ñaanal ñëpp, ñaanal ñëpp. Cheikh Moussa Touré, alhamdulillah, sant suñu borom, porte-parole. Dégg ndigal moo la may li nga am ak njub gu mat sëkk, ndax ku baax ki Xamoon ne jamono dina ñëw, dana sonn moom lool, moom Cheikh Moussa, te du mën a ñàkk a yëkkati kàddu mukk. Te xam na ne boo toogee ci wetam, bu sonnee noppalu, ndax am na ku ko noppal. Man maa ngi Kër Mbango, Cheikh Omar Ndiaye mu nga Kaolack, Xaabaana ngi Kër Mbango ak ñeneen ak ñeneen, ba ci Cheikh Madi Mbay mii toog tey nekk Ndóobeen, Cheikh Alnaar noonu. Góor Yàlla yi nga xam ne daan nañ feggoog moom, nga xam ne kum ci gestu gis la, jox la kàddu, sori nañ ko. Te xam na ne kii am na fiq, jàng na Alquran, xam li ci téere yi, war koy fegg ci wetam, ndax yenn ci lenn ci borom xam-xam yi fiq yi daañu ñëw daw di laajte si. Su ko defee day nekk ndimbalam, nekk noflaayam. Waaye dégg ndigal moo ko may li mu am. Ci lan? Cheikh Moussa, bàyyil sa mbaaram école mi, baxal jàngale, toog ci suma wet, ma defal la lu gën jàngale. Am na wala amul? Ndax Cheikh Moussa bu amutoon maqaama moomu defer Cheikh Moussa Touré ba muy defer jaami Yàlla yi, di leen samp ñiy defer jaami Yàlla yi leen nangul, ndax su amutoon maqaama moomu dana am sañ-sañ yi di wax Baye Moussa Touré loolu lu mu doon doon doomam, du ko wax de. Kon ñun ki nu àndal, ku ànd ak moom, sa mbir yëpp jub en tant que tegu nga ca yoon ba, dégg ndigal, bàyyi tere. Sëriñ bi jàpp ko ferul ba defer ko mu defer Kang Fodé, ci moom la yem, kenn mënu koy weesu. Barke laa ilaaha, defer ku ferul baa, jàpp Kang Fodé, defer ko, tefal ko mbooloo. Ah, ci jamono bi ñu toll, xanaa ci Sëriñ Tuubaa, waaye du jamono bi ñu toll tey. Ñun nag liñ xam ci sëriñ bu la xamalul Yàlla, àndandoor a fa ne ak kersa. Waaye nit ki lu mu la rus rus rus, war naay ragal Yàlla, rus Yàlla, xam fas yéene xam lim la indee ci àdduna bii ba teg la ci kaw suuf. Yemul ci mun a def naa leen ngeen sama kutal, yéen sama jaam. Ah, jaama Yàlla bu ne def naa leen ngeen sama kuutal, ban façon kuutal? Daf ñu fi bàyyi ñu war a mbumbaay di tëggi sabar wala ay musique wala ci yeneen i baari wala lan? Kuutalal Yàlla nan la war a mel? Dafay jàpp jaam ñi, jubbale leen, tekki leen ci siraatikal mustaqima. Kuutal Yàlla noonu la war a demee. Moo tax ñim xoolu rek lay tànn. Moo tax mu tànn Rasulullah ak ñu njëkk ña, tànn Serigne Touba, tànn Cheikh Moussa, tànn Cheikh al Islam Ibrahima ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ñooñoo tax tey mu teg ñu ci kaw suuf ne yéenay sama kuutal. Kuutalu doomu aadama ci Yàlla ci kaw suuf noonu la war a mel, noonu la war a demee. Xama ban daara mooy fay, waaye du daara Cheikh Moussa, parce que daara ci yonent Yàlla Aadama la départ ba fii ñu toll. Baatu laa ilaaha illallaah mooy leeral, mooy jubal, mooy gërëm, mooy sellal, mooy tabbal àjjana, mooy génn àjjana dugal fu ko soob, te du fi jóg mukk. Moo tax leeru Cheikh Moussa dootu fay, leer gi genn képp la. Moom nag sunu Borom jox na ko sañ-sañ bu xam ne ak maqaamu mu xam ne ak jagle gu xam ne néew na kum ko jox, moom Cheikh Moussa ci jamono. Daj na àdduna, barke laa ilaaha illallaah, daj na. Soo demee ba Europe fekk fa ay taalibeem. Ana Sëñ As a ngi nii, Sëñ As Juuf a ngi nii, ay taalibeem indil nañ ma kii portable, maa ngi leen xool ca Espagne. Ñi ngi, dégg nga, nekk ci cant di baagante rek si kër bi jolle ca Espagne. Njàmme toog fii liggéey loolu. Yow nga di ko jéem a yemaleeg beneen mbindeef. Damay wax ne ku Sëñ Tuubaa rek laa dégg muy wasalaam, ku dul moom péyu Yàlla jamono bii ñu toll, toolu Yàlla bi moo la ci man. Am na fidwa, am na njàmbaar ga, am na laab ga, xol bu sell ba, am na tabe ga, yéene ñëpp jàmm.
Musul am, musul am, musul am sikk sakk ci laa ilaha illallah. Foo ko fekk mu ngi ànd ak tawhiidu ilaahi. Da ngeen bokk jotaayu mun a tekk, ngay wax wax, foog na day nelaw. Yaa laalul bunti bim soxla. Waaye ku xam Cheikh Moussa, soo toogee ak moom, da nga wax ci tawhiid. Benn baat rek boo ko tuddee ci ikma rek, mu ne xifeet, daal di la xool, mbaa nga gis loxo ba yëngu. Barke laa ilaha illallah. Waaye feeg duggoo ci islam rek, ak loo foo mën a jublu rek, moom ma tekk rek. Gëmm sax nga naan sëñ bi fay nelaw, nelawul de. Fi nga dugg ko neexul, bunt bi nga dugg ko neexul. Moo tax luñ ko xam-xam tuuti rek lañ xam ci moom. Waaye am nañ fit, am nañ njàmbaar ci waxtaanee aqiqa bi, ci tàllal ko moom, wane ko it moom Cheikh Moussa, tàllal wane, joxoñ ko jaami Yàlla yépp, wax ak dundam, ak pastéefam, dégg nga, ak fasaa am, ak njàmbaaram, ak fitam. Dañ ko tàllal ci noppi jaami Yàlla yi bañ dégg ko, buñ yeboo nangu, buñ yeboo bañ, kum neex kum naqadi, lim joxe day dem ba faw, dootu fay, dootu arrière, du arrêté, amul benn werante. Islam la joxe, Yàlla la wone, Yàlla lañ xam, Yàlla la ñuy dund. Lu ci gone tuuti tuuti tuuti, yow xam bi xamul Yàlla, bul ko xeeb de. Yàlla la feesa dell. Boo ko laalee laal Yàlla, boo ko xeebee xeeb Yàlla, soo ko bëggee bëgg Yàlla. Mu nga mel ni mboolem nitu Yàlla yi nga xam ne Yàlla leen tànnal boppam, muy yonent yi wala ñii nga xam ne ñoo ràmpali yonent yi. Boo ci gëmee kenn, gëm nga ñëpp, waaye soo weddee kenn, weddi nga ñëpp. Noonu la aarifiina billaahi mel. Koo ci bañ, bañ nga Yàlla, parce que Yàlla lañ ràngoo, da nga xamul ni mu demee. Kon dem ci xéwal yi dafa jot. Faaleen faaleen yaa ngi fi, ngayeen ngayeen yi, jageen ñi, ñangeen yaa ngi fi. Kon dem ci xéwal yi dafa jot, waxtu bi jot na kat. Waaye conférence bi dafa am solo, am solo gu xam ne man ni sama xol seddee atum ren mii, loolu daal yal na ko sunu Borom wéyelee. Ma toog ci tànt fii Kër Mbango, Cheikh Souley Ñaan ñëw toog ak waa Mbudaay yëpp, Cheikh Moussa Touré ñëw toog, waa Kaolack yi ñëw toog, tund yëpp toog. Dama xamul ndax présenté ngeen gan ñi ñëppam déet. Xëy na ñëpp duñ mën a lim seeni tur, waaye daal taalibe yi ñëw nañ de, sang yi ñëw nañ, njobootu Cheikh Moussa ñi mën a teew yëpp teew nañ fii ci bis bi tey. Te kenn ci góor Yàlla yii nga xam ne, dégg nga, ay muxaddam lañ de, ay cheikh yi Cheikh Moussa, ku fi teew rek teewal nga Cheikh Moussa. Sëñ Aar Diouf a ngi nii ak mboolem. Cheikh Madi Mbaye ngi nii jógee ba Ndóobeen, sëñ Gallo la, sëñ Magay, suñuy taalibe yooyu Kaolack, waa Foundiougne, sang Cheikh Diagne, 4 heures la war a dugg ci tànt bi, mottali guddi gi. Naka jekk ba mu dooree, nga xam ne sama rakk Ngañ moo tuddee Jibi Jaañ doomam. Jibi ñëw di ko defal cant fii. Moom mu jóge Foundiougne ñëw laajte ana Jibi, ñu ne ko mu nga Kër Mbango. Mu ne lu muy di Kër Mbango? Ñu ne Ngañ dee ku tuddee doom muy defali Ngañ, muy defali tooma xam cant ca kër Bay Galo. Mu ne kon de duma toog kër Bay Galo, Jibi yëkkati fa cant, kon de duma toog. Foofu la déparé, wala cant gi déparé. Te Njaañeen la doxee ñëw, amul oto, amul sareet. Ba fii mu ne nii tey, ba fii mu ne nii tey, suñu Borom dogal, Yàlla wallu ko, mu xam oto, xam wilaaya, di fi teew. Téye ñi it, man ak Cheikh Bun Cissé, sama ànd ak sang Cheikh Diagne laa leen di wax. Ànd ak Cheikh Bun Cissé, man ak moom. Mu ne ma Baye Gallo, maanaam mu ne jàpp naa leen ngeen de suma baay, def naa leen ngeen suma baay. Yow Cheikh Bun Cissé, gis naa ni ngeen meloon ci Cheikh Moussa, gis naa ni ngeen mel ci Yàlla. Lépp lu ma am man Cheikh Diagne, su ma gestoo gis leen ci suma gannaaw, mel na ni Abdoulaye Diagne laa toogoon, te dinaa ko jëfee.
Ñu ne ko ñu nit yaa ngi dabbu ci Yàlla, waaye dénkaat nañ la Yàlla te di la ñaanal. Su bisam ñëwee, mu taal oto bi 5 heures, mu yebal shérif mu ñëw gaare, mën a demal ci sëñ bu mooy sama kilifa. Su desee benn place sax baax na, su dee si benn place ma paas dem. Ci noonu la ñu àndi ba fii mu ne nii, fam teg baayam fa la ma teg. Maay bañ parce que baayam sama kilifa, waaye baayam moo njëkk a def loolu. Ànd naag sëñ Baba Diagne rakkam, Mbay Diagne takkal leen sareet, Yàlla yokk ko leer. Ñu yendu fii sama kër ba ngoon jot, mu ne ma sa xol sedd na, ma ne ko guy. Sa xol sedd na, ma ne ko guy. Mu ne kon nag nañ ñaanlante, ma jàll kër Maamu Sekk siyaare sëñ Ibra, moo njëkk a jébbalu Cheikh Bun, boo sëñ bu Cheikh Bun jébbalagul. Ñu jaar fa siyaare ko, julli timis, mu continuer Njaayeen, ma dox ñib si kër Mbango. Ak léegi Cheikh Diagne ñëw fedd li loolu mooy suñu ànd ci Yàlla. Moo nii la ñu àndee ci Yàlla ba léegi, mu ngi koy doxal, teg ñu fam ñu war a teg baayam. Wax dëgg Yàlla, suñu borom sant naa loolu, ndax lim may defal loolu man defaluma ko baayam. Baayam de yendal na ma, waaye man mosuma yendal baayam. Te baayam ñor gi mu ñoroon ci Yàlla, dégg nga, bëgg Cheikh Moussa ak samay kàddu doy ko ci Cheikh Moussa Cissé, moo tax mu fonkoon ma ne ma bëgg naa la ci suma xol. Mook Baba Diagne kenn ku ne wax na ma loolu. Kon bu seen doom ñëwee na ma bëgg naa la, waaye kon kay feddi li ne wala rek. Waaye man kullu ahlu Cheikh Moussa Cissé, ñëpp laa sopp, ñëpp laa bëgg, ñëpp lay ñaanal jàmm, ñëpp lay ñaanal fan wu gudd, ñëpp lay ñaanal ñi bokk dund Yàlla ba xëy jóge fi toog ci ron Cheikh Moussa, wala kenn ku ne dugg àjjana, mbaa fu soobu Yàlla mu dugal. Loolu mooy samay ka. Waaye suma xol bis ni ko tey sedd na sedd goo xam ne mënu ma ko wax. Ñii su ma leen gisee rek, alhamdulilah, billahi wallahi taala. Cheikh Moussa Touré foogu moom na dana fi mën a ñëw tey, déedéet, parce que gannaaw bu mu génnee ci ñaanu baayam, dama calculé na war naa génn, war naa dellu Dakar. Te it wóorul ma ndax jottali nañ ko ko wala déet, te man yóbbante naa. Cheikh Souley, gis nga ko, kaar la, oto baa nga ne taxaw, mbooloo la àndal. Waaye man bu fekkee ne gërëm mu ma Cheikh Moussa, gërëm mu ma Yàlla, kon beneen mbir la, beneen affaire la. Baye Moussa, sant naa leen, gërëm naa leen. Cheikh Souley, sant naa leen, gërëm ñaa leen. Waaw, dama bëgg, billahi wallahi wa taalaahi, képp koo xam ne sunu borom indi na la fii bis ni ki tey, Yàlla tax lay jóg Cheikh Moussa Cissé. Aajo boo am bu dul mooy Yàlla, dagaanu naa ci baatu laa ilaha illallah, yal na la Yàlla fajal sa aajo ba nga yëg ne sunu borom faj na sa aajo. Yal na ko Yàlla def. Ndaw yi, yal na leen Yàlla may fan wu gudd, wér gu yaram, barke bu Cheikh dakka ngërëm ci laa ilaha illallah. Ci Yàlla Cheikh Moussa way jur yi, ci Yàlla Cheikh Moussa way jur yi, toppatoo leen way jur yi lu ngeen man, 12 loxo. Maa ngi koy santaane fu ma toll, suma jaaruwaay laa leen di wax, looloo tax te wàññiwuma dara, gis naa la ma jural. Kon boole leen jaamu Yàlla, liggéey ba mel ni maam, bañ koy yàq la ñu Cheikh Moussa wax, toppatoo way jur yi, bëggante, wóoluwante, yërëmante, dimbalante. Loolu man ci laa sax, moom lay digal sama gaay ñi ma nangul te dégg sama ndigal. Ci loolu laa sax, loolu laa sax de. Cheikh Moussa noppi na ci ñun, léppam sell na, léppam baax na, léppam ànd na ngërëm, ànd ak barke, deferu defere li mooy liggéeyam ba xëy jógee fi. Kon ñun dañu war a gërëm, dañu war a sant, ndax lii samay maame Yàlla jox na leen ko. Waaye Cheikh Moussa kum gën teewul laa baax, jagle la yor. Alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Bàyyi Cheikh Moussa Touré. Waaye ma ne góor mag ñi àndoon ak Cheikh Moussa, seen njaboot neex naay xàmmi. Moom këram ku ca toog baax, ku toog ci këru Cheikh Moussa baax. Maa la wax loolu, barke borom daal. Dama daan ñëw fekk sa baay mu ngi toog ci ron sëriñ bi. Dama daan fekk mu toog ci ron sëriñ bi, te sëriñ bi mooy sëriñam. Ma ne keru Sëriñ Tuubaa ku ca toog mu xool la, soo ñëwee yóbbuloo indiwuloo. Mais Cheikh Moussa mooy sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, rijaalu xaybi Allah cam ñoo am sang waay.
Ñoo am sang. Ku baax bëgg naa la, ku bon it alhamdulilah, coobare Yàlla. Waaye barke laa ilaha illallah, Cheikh Moussa bu doo doon Sëñ Tuubaa, kon ma ne du moromi kenn lay wax. Waaye su ma ne du moromi kenn laa faale ci Xaadimu Rasuul te mooy sangam. Kon nag tabarakallah, tabarakallah, maa ngi sant Yàlla, di gërëm bu baax, di gërëm mbooloo mi ñëpp lay ñaanal. Te balaa ma leen gën a ñaanal, ñi tàggatoo ci jàmm, kenn ku nekk àgg fa nga jëm. Ba ma dëju dinaa xaatir ci Cheikh Moussa.
Soxla nañ ko de, sa ñaan de wóor nañ ko de, waaw.
Waaye dimbale ma bu baax de.
Waaw, nañu nangoo ñaan yëpp.
Dimbale leen ma bu baax de.
Nañ ko ci yow.
Ak say kon nag Ji waa dëkk bi Kër Mbangu Jaawa, sant naa ñëpp, gërëm ñëpp, di leen ñaanal jàmm.
ñaanal ñu.
Jigéen ñi aussi, ci soo ba léegi wala démb ba léegi ñu ngi ci yëfi faaleen faaleen rek di toppatoo nit ñi. Sant naa leen de, gërëm naa leen de. Waaye dongo yi, Baye Moussa, ñaanal leen ma ñaanu xaas, ñu am Pastef léegi. Man nag Yàlla joxul ma taalibe bu bon, taalibe bu néew doole laa am, bu bariwul xalal laa am, waaye ama ku bon. Yàlla joxuma ko. Moo tax ma bëgg nga ñaanal leen ñaanu xaas ñëpp, kenn ku ne sa loxo jot sa gannaaw ba liñ naal ci Cheikh Moussa ngir liggéeyal ko, Yàlla baaxee leen. Yàlla na ko Yàlla def ci barke Cheikh Moussa Cissé, barke mbooloo mi toog, Yàlla na ko Yàlla def. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Cheikh Moussa sallallahu alayhi wa sallam. Mu dem leen ci xéewal yi nit ñi barkeelu. Suñu barkeeloo, ah, alhamdulilahi rabbil alamin. Tant baa ngi nii, sang Cheikh Diagne moom fekk 4 heures jotul doo ko fi gis. 4 heures lay dugg, kenn santu ko ko nag. Moom moo article loolu, xam ne ne programme war naa am fii normalement, ni mu fi amee place la fi ñëpp amee place. Xel mu baax moom la ko Yàlla jox, moo tax 4 heures lay dugg, mottali guddi fii ba loolu mu ngi noonu. Ku am sa kaddu mbaa nga mën a toog déglu sikkurulaahi, wallahi la xasim. Ñëpp, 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 kenn ku ne rek xam nga fi place boo xam ne yaa ko moom, rawatina yéen. Man dama kontaan ba Baye Cheikh Souley, dama kontaan, dama bég, billahi wallahi taala, dama bég, dama bég, suma xol sedd na guy. Baye Moussa alhamdulilah, ñaanalal mbooloo mi su ko defee.